أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu sos suñu waxtaan ci bégal gi nga xam ne nii sëriñ bi bégal na ko taalibe yi. Mu ne i'lam bi anna alladina taallaqu bi lawla taalluquhum bi la daxalu nnaara bacda mawtihim walaw muddatan qabla duxulihim aljannata allati wacida almuttaquun. Mu ne xamal ne ñi nga xam ne dañoo aju ci man day, bu ñu ajuwutoon ci man day, danañ dugg sawara gannaaw bañ faatoo, donte ab diir la bala ñoo dugg àjjana ja nga xam ne Yàlla da ko digal way ragal Yàlla ja. Wa sababu xaybati albaidati ann Allaha tabaraka wa taala araada fi l azali an akuna shafian li jamihi talamizati. Mu ne sababu sama fàddu nag gu sori ga mooy dem gim dem ci géej ga, mais anna Allaha tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne mu màgg mi ta kawe, dafa namm ci azal mu nekk ma nekk di aji rammu sama mboolem taalibe yi. Wa xaala bayni wa bayna annasaara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni. Mu dox sama diggante ak diggante nasaraan yi, tam dugal ci seen xol ya ak ragal goo xam ne nii day jóge ci man. Wa faalu ma faalu li allaa yakuna mutanassiran. Ñi def lañ def ndax ragal gañ ragal jàpp ne maanaam day fetal jihaad comme sëriñ se ko jiitu woon. Ñi def lañ def loola nag maanaam ma bañ a nekk di nasaraanu, ndax bu ma nasaraanu woon day ma dugg sawara. Li anni law tanassartu la daxaltu naara wal iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag walakin azamani llahu taala min an naar, waaye nag Yàlla musal na ma ci sawara. Wa min kulli ma lam yarda lii, ak lépp loo xam ne nii gërëm loowuma ko, bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Mu ñëw ci digle gim digle fardu ayni, mooy loo xam ne nii taalibe yi ku ci nekk war na koo xam lu muy fardu ayneem, muy faratay jëmmam. Mu daal di bind nag jëme ci mbooleem murid yi ay laay biire, mu wax ci lii daane innahu minni ila jamihi almuridina walmuridaati salaamun tayyibun yusimu aljamia min almuridina walmuridaati wa yudxilu aljamia fi salaamati wal aafiyati fi dunya wal axira bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa barak. Amma baadu fa inni amartu kulla man taallaqa bi liwajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi waltawxidi wa ahkaami altaharati walsalati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallifin wa inni takaffaltu lakum walakin walakunna wa inni takaffaltu lakum walakunna bitawalifa yakunu fiha jamiu dhalika liwajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lii nag mi ngi jóge ci man jëm ci mbooleem murid yi góor yi ak murid yi jigéen ñi, jàmm gu teey goo xam ne nii dana musal ñépp ñu bokk ci murid yi ak yu góor yi ak yu jigéen yi, mu dugal mbooleem murid yi góor yi ak murid yi jigéen ñi ci jàmm ak mucc ci àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu nag man day digal naa képp koo xam ne ni aju na ci man, mi ngi aju ci man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne ni mooy Yàlla mu tedd mi, mu xam lu pas-pasam, mbooleem pas-pasam, mu xam lu ay pas-pasam, xam lu tawxiidam, xam lu ahkaami tahaara, nan la ñuy laabe, wa salaati, nan la ñuy jullee, wa siyaami, ak nan la ñuy woore, wa gayriha, ak yeneen yu dul yooyu. Lépp loo xam ne ak lépp loo xam ne bokk na ci lii waral mukallaf mu xam ko, nga xam ne loolu mooy fardu ayneem. Man nag warlu naa leen yéen murid yi góor yi ak murid yi jigéen ñi ci ay taalif yoo xam ne nii loola lépp dana ca nekk. Maa ngi koy def nag Ngir jëmmi Yàlla mu kawe mi, Yàlla mi nga xam ne nii mooy aji tedd ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmm Yàlla nekk ci yéen ak yërmande Yàlla ak barkeem. Bokk na ci it bégal yi nga xam ne ni bégale na ko taalibe yi. Wa kataba li baadil muridina jawaaban mubashiran, mu bind ci lenn ci taalibe yi ab tontu boo xam ne dafa am lum ci bégale. Wa asa an yasriya fiina jamian. Fa qaala: wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, innahu qad jaani kitaabuk ayuha almuridu sadiq, wa tayaqan bi annaka min al aminin inda ru'yatika kullama taxaafu minhu wa inda xuruji ruuxika wa fi qabrika, wa bi anna almalakayni saailayni yacrifaani seyqaka wa yastaghniyaani bi macrifatihima seyqaka an tawajjuhi bi su'aal. Mu bind ci lenn ci murid yi ab tontu boo xam ne nii day bégale. Mu ne ko jàmm Yàlla nekk ci yow ak yërmande Yàlla ak barkeem. Mu ne sa téere bi de dikkal na ma, mooy sa leetar bi nga ma yónnee dikkal na ma, yow taalibe bi nga xam ne yow ku dëggu nga, na nga wóolu ne yow day yaa ngi bokk ci ñi am ak kóolute ci jamono bi nga xam ne ni yaa ngi gis lépp looy ragal day, loola ngay ragal day danga ca mucc. Te jamono bi nga xam ne say ruux it mi ngi génn ci yow it, maanaam da ngay am kóolute. Boo nekkee ci sa biir bàmmeel it da ngay am kóolute. Ñaari malaayka yi laaj it xam nañ sab sëriñ, te it danañ doylu ci xam giñ xam sab sëriñ, maanaam ñu bañ laa laaj dara, ñu bañ laa laaj dara. Mu ne nag ñi ñëw fii nag ci laaj ak tontu. Tontu bi, laaj bi nag mooy lan la sëriñ bi woote ak lan la bëgg a yéegale taalibe yi jëme leen ca. Tontu la mooy sellal, sellal goo xam ne nii mooy dëgg-dëgg jëf, te it mooy résultat wu xamleeg way xam ña, xamleeg way xam ña ba nga xam ne képp ku bëgg a àgg ci Yàlla da nga ko am. Loolu nag mooy jaam bi nekk koo xam ne nii day sellal léppam ngir Yàlla, moo xam ay yëng ay dalam, ay yëngatoom ak dalam yépp da koy sellal ngir Yàlla, pas-pasam ak ay waxam ak ay jëfam ak ay mbiram yépp, moo xam yu feeñ ya, moo xam yu nëbb ya. Ak mu ne nag wala yaxsulu hada qaaliban bi mujarradi tadrisi. Loolu nag mëneesu koo am ci jàng kese kese kese, ndax idil mudarrisu daalun mufahimun faqat. Ki nga xam ne day jàngale moom maanaam day tegtale, tey dalay fexe ba nga dégg li ngay jàng dongu rek, foofu lay yem ak yow. Waaw. Fal munazalatu ba'da dhalika ala almutaallimi qad yarsud wa qad la yarsud. Maanaam ki nga xam ne day jàng nag moom bu fa jógee nga xam ne maanaam tàggoo naag ki ko doon jàngal day mën naa jëfe lam doon jànge daal di cay jub, mën na koo bañ a jëfe it daal di bañ a jub. Waaw. Walam yakun min wazifati al mudarris makabaratuhu. Loolu nag nekkul loo xam ne nii maanaam ki nga xam ne jàngale moom ki jub ak war a jub moom loola moom du ay sartam yoo xam ne nii ma ngi ca tegu na ca kaw. Maanaam ki jàngale moom bu la jàngalee la ci des nag yow yaa koy àggalee sa bopp. Kon sayxu mudarris ki jàngale moom bu la jàngalee ba noppi noppi na ci yow, la ci des nag yaa koy mottali sa bopp. Kon wuute naag li nga xam ne nii sëriñ bi moom la woote kese, ndax njàngam kese moom la nekkoon jamono booba, te nekkoon sayxu mudarris. Lam ca boole nag mooy di yar taalibe yi ak yéege leen ba àggal leen ci suñu borom. Mu ne wasiyooqu tarbiya, sëriñu tarbiya nag moom bokk na ci liggéeyam mooy mu jànkonteeg taalibe yi ba noppi waral leen nag, waral leen ci ñoom ay di bokk ca xamlu ak xamle ak tudd Yàlla ak liggéey ak joxe àddiya, gannaaw bañ sosee seeni mbir ci bëgg gu dëggu boo xam ne duñ teqalikoog moom.
Bañ gis seen ayibi bopp ba noppi ñu jëfe ko ci laab, laab goo xam ne nii nag day jàppandi ñu àgg ba mën a àgg ci Yàlla ci kàttanug suñ boroom ak ndimbalam. Loolu nag moo tax nag mbiram tarbiya dafa nekk mbir mu gudd moo xam ne nii maanaam pour nekk fii di ko leeral fii day gudd, waaye liñ ci bëgg a wax rek mooy maanaam sëñ bi moom dafa woote ci nit ñi sellal seeni jëf, moo xam seeni yëngatu la, moo xam seen ak dal, moo xam seen pas-pas, moo xam seeni wax, moo xam seeni jëf, moo xam seeni mbir, lépp daal, moo xam ci lu feeñ ci lu nëbb rek, lépp rek maanaam mu nekk Yàlla kese. Loolu nag sëriñëb sayxu tarbiya moo ko mën a def ci ab taalibe. Waaye nag bu dee am njàng kese kese mën nañ laa jàngal, boo ci jógee nag yow nag yaay xool sa farlu bopp nag, loo ci mën a dolli nga dolli ko ca ak loo ci mën a jëfe. Waaye bu dee sëriñ bi nag moo lay yar ci lii lépp ba setal sab xol ba nga xam ni sa ayibu bopp moo lay gën a yitteel ci ayibi keneen. Summa umira bi tarbiyatihim bil himma, mu digal leen nag ñi tarbiyawu ci himma, ñi dëppook moom ca loola. Mu dox nag jëme leen ci ngirum tàggatu ci xiif ak di saxoo tudd Yàlla, mooy xam laa ilaha illallah, ak di jàng xasida yi nga xam ne moom la taalif, ak di saxoo laab, ak di beru nit ñi, rawatina nag jigéen ña ñu kawe nag mbooleem ñu dul ñoom nag, nga xam ne ñoom dañoo tabe ci seen bopp, seen bakkan ak seen alal ci yoonu ngërëmal Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee: inna lashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla jënd na ci way gëm ña seen bakkan ak seen alal lu mu leen ko jaayee aljanna, boo liggéey ñu amee ci aljanna. Sëriñ bi nag daal di sax ca loola mook taalibe yi ci yoon woowa nga xam ne mooy yoon wu jubba ci njëlbeenug ama muy 1301 ba dëppoog 1883 ba mujj tuxu Mbàkke Bawal. Ca loola nag, ca at mooma nag la tuxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal nag mu sax fa ñaari at. Ñaari at yooyu nag nit ñi di ko dikkal nag ci gox bu ne. Am na ñoo xam ne dañuy dikk ngir aju si ci moom, am ñoo xam ne dañuy andi addiya. Ba mujj gi nag yoon wa nga xam ne ni moo jëm këram daa mel ni yoon wa jëm ca marché ba. Mu siiw ca loola ci ñeenti at ya, siiw goo xam ne nii kat moo xam yéem na, siiw gu kawe ba nga xam ne yéem na alxaas wala am. Te jamono booba kat ay atam paase wut 30 at. Ñëw ci dox gim doon dox di wëreelu, di wër sëriñ si ak wàlli yi, di jël ci ñoom wird. Wa fi hadihi almuddati jaala cheikhu fi lbilaadi alwolofiya min Saalum ila Waalo. Mu ne ci diggante bi, ci diir bi kat, sëriñ bi wëreelu na ci réewi wolof yi, jóge Saalum ba Waalo. Mu siyaare way màgg ña, moo xam ñay dund ak ñay faatu, barab bi wàll yi yëpp mu dem fa siyaare leen. Ba noppi nag daal di jël ci ñoom lijaasa ci ñi ci sëriñ sa, daal di jël ci ñoom it wird. Bokk na ci ñi nga xam ne nii siyaare na leen mooy waa kër Cheikh Sidiya, nga xam ne siyaare na barabam ba. Ba mu fa demee lii dafa wax: fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadiicu umri ataaba li xusni zannin xaada li ixtisaaba. Nga xam ne bam siyaare barabu Cheikh Sidiya, jóge fa daal di siyaare Cheikh Baaba. Cheikh Baaba nag sëtëb Cheikh Sidiya la. Bu ñu waxee Cheikh Sidiya nag mooy Cheikh Sidi Muxtaar Kunti. Mu tagg leen jële ca ñoom wirdu qaadir, daal leen daal di fay way nag silsilatu qaadiriya, nga xam ne da koo jëlee ci Cheikh Baaba moomu bam jeex, mooy ba àgg ci Sidina Ali karamala wacca.
Nga xam ne ci loolu sax am na ku ko mas a laaj ñenn ci sëriñ ñu màgg ñi nga xamee ni ñoo nekk gànnaar, mas nañ ko laaj ne ko kan mooy sab sëriñ, mun leen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. Ñu ne kon lu tax léeg-léeg ngay tudd waa kër Cheikh Sidiya di leen wax ne ay sëriñ lañ ba noppi di leen tagg, loolu lu ko waral? Mu ne jamono booba day dama nekkoon ab silmaxa boo xam ne day wut ko ko teg ci aw yoon. Ki koy teg ci yoon nag moo xam xam na wala xamutit, waaye moom na tegu ci yoon wa rek. Waaye ba ma demee ba gis borom yoon wa, borom yoon wa xëcc ma andi ma ci boppam, te borom yoon wa kat moom mooy imaamu kuréelu lislaam yépp, mu xëcc ma andi ba jegele ma boppam. Te loolu nag mu nekk ak jegle goo xam ne mi ngi jóge ci Yàlla ak yi moom borom yoon wi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ca la rot nag tukkee ci man mbiram digale, nga xam ne day am koo xam ne day dox sa digganteeg moom nag ca la jeexe. Waaw, nga xam ne maanaam damaa daal di àgg nag ci Yàlla, sopp sopp lu ci moom, sopp ko ba noppi di jariñ ci moom. Loolu nag lu dëggu la. Waaye nag mbiram waa kër Cheikh Sidiya noonu la mujje, nga xam ne day dëggal waxam ji ne nga xam ne dañoo mujj ci moom maanaam comme doom, mu mel ci ñoom comme baay, nga xam ne da leen di jariñ ci alalam loo xam ne nii ab buur du ko jariñ mukk, sëriñ it du ko jariñ ab taalibeem. Léegi Cheikh Baba mu tagg na ko ci ay xasiida, waaye mu jël ci aw bayit te as-Seyxu Ahmad ni'matun awlaaha haadihi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Cheikh Ahmad Bamba xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko méngale, moo ko méngale ci mbindeefam yépp, Yàlla mi nga xam ne mooy buuram, mooy buur bi. Innama seyxu ni'matun an'ama allahu biha ayatun min ayatillah. Mu ne sëriñ bi kat xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko xéewale, mu nekk kéemtaan ci kéemtaan yi. Ba maanaam am na yeneeni bayit, waaye nag da ci andi ñaar yooyu pour wane relation bi amoon ak Cheikh Baba moomu ak Sëriñ Tuubaa. Mu ne bu fekkoon waxuñu woon sax lu dul ñaari bayit yi sax mu doy seede ci diggante ci màggug sëriñ bii ak wilaayaam, ndax Cheikh Baba kat ci darajaam ju màgg ji ku mu dem ba di ko way rek kooka kat ku màgg la. Waaye nag Yàlla na Yàlla fay ñoom ñaar ñëpp rek ngeen ñi fay te barkeel leen ñoom ñëpp. Mu ne bokk na ci ñim siyaare ci sëriñu gànnaar yooyu Ustaas Baba Ibnu Hamdi, moom siyaare na ko, nga xam ne dikkal na ko mu nekk ak moom ba fanaan fa, nga xam ne ci benn xubba boo xam ne ñoom ñaar ñoo fa bokk fanaan. Nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana nee na am na xaritam boo xam ne nii mi ngi tudd, ñu ngi koy dàkkantele Kaadi. Nee na Cheikh Abdou Qadir Ibnu Amin al-Kumlayli nee na jamono booba ab taalibe la woon ci Cheikh Baba, ndax Cheikh Baba nee na ko sëriñ bi ma ñëwoon dooma siyaare si jox naa ko secret boo xam ne nii du ma ko du ma du ma du ma du ma leeralu ma lan la, waaye nag jàpp naa ne moom Kaadi mooy di ko nettalil Cheikh Mouhamadou Diop Dagana, daane jàpp naa ne day tariqa Saazaliya la ko jox. Waaw, tariqa Saazali moom la ko jox. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na yaakaar na ne tariqa Saazali moom la ko sëriñ boobu jox, ndax sëriñ bi wax na ne njëkk naa jël tariqa Saazaliya nga xam ne keneen jox na ko ku dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag leerulul ci kan la ko jëlee. Waaye nag gannaaw Kaadi moo ko nettali loola, man nag laaj naa ko ne ko gannaaw ba mu jëlee ci suñu sëriñ tariqa Saazaliya, ndax Kaadi moomu dafa ñëw moom jël ci tariqa Saazaliya ci sëriñ Tuubaa. Ne ma ne ko ndax xam nga ci kan la sëriñ bi jëlee Saazali yi, tariqa Saazali? Mu ne moom xamu ko, waaye nag nettali na ma ne Oustaz Baba, comme noonu mu ko nettalee noonu, Yaakaar na ne nag Oustaz Baba moo ko jox, ndax Oustaz Baba daa nekkoon Zasili, imam tariqa Zasili la nekkoon. Mu ne nag jël na ko ci moom, tey nag loolu la gën a yaakaar ne Oustaz Baba moo jox Serigne Touba tariqa Zasili. Nee na kaadi nettali na ko ne Cheikh Ahmad moomu mooy Serigne Touba ba mu agsee di siyaare Oustaz ci bëccëg boo xamee nii, maanaam jamono booba dafa tàngoon jër, Oustaz daal di koy defal am njar moo xamee nii, njaram soow moo xamee nii mu sedd mu am suukar. Waaye jamono boobu nag dafa nekk jamono boo xam ne sëñ bi day def jihaadu nafsi. Ba mu ko defaree ba yeggal ne ko naanal, mu ne ko man day lii moom daanaka du ma faral di ko naan. Mu ne ko lu tax? Ndax wàllu docteur moo tax wala da nga koo bàyyi rek ngir di def jihaadu nafsi? Mu ne ko dama koo bàyyi ngir def jihaadu nafsi. Mu ne ko naanal kon. Nee na dañu di ko wax ba mujj naan ca. Gannaaw loolu nag taalibe ustaas laaj nañ ko ne ko lan moo tax nga forcé sëñ bi bam naan ca njar moomu te daawu ko def. Mu ne ko li tax mu def ko de moom, li tax moom sëñ bi bëggul lu dul wuute ak bëgg-bëgg bakkanam, tey da koo def ngir Yàlla rek, ba nga xam ne mujj gi dem na ba nga xam ne loolu aadaam la. Waaye nag gisuma ci dara loo xam ne nii maanaam lu xotti baax la ci moom, ndax lii da ko def rek ngir Yàlla rek. Man li ma jëfanteeg moom ci loola rek, waaye Yàlla na Yàlla barkeel lépp rek. Waaw, lii nag dem na ba nga xam ne nii Ahmad Ibnu Oustaz Baba moom it di doomi Oustaz Baba mi nga xam ne nii moo defaroon am njaram soow, te sëñ bi ne woon moom lii du ci naan ndax day def jihaadu nafsi, mu fexe bam naan ca. Doomam ci boppam, doomi Ahmad Ibnu Oustaz Baba moom it ñëw na sëñ bi, ñëw na ci sëñ bi fekk si ko njaareem. Ba mu dikkee sëñ bi bég ca lool lool, daa di maanaam di ko teral, moo xam ak lekk la, moo xam ak naan la, lu ne mu andil ko ko. Waaw, ba mu dikkee nag ba nga xam ne nag andil na ko ataaya nag, kaadi mu nee na xam naa ne mbir dana am, ndax Ahmad mu moom du naan ataaya, te it maanaam it bu ko sëñ bi teree ne ko naan, bu ko sëñ bi waxee ne ko naanal, su boobaa it munta gàntu sëñ bi, munta gàntu sëñ bi benn, munta gàntu it àqi mbooloo ma. Léegi ba ko sëñ bi bëggee jox kaas bi, ba ko sëñ bi bëggee jox kaas bi, ah mu ne ko man day daanaka du may naan ataaya, maanaam kaadi moo ne ko Ahmad mii de du naan ataaya. Sëñ bi ne ko ah lan moo tax dalay lor, moo xam wàllu docteur la wala ci da nga koy def ngir jihaat Yàlla. Mu ne ko dama ko bàyyi rek ngir Yàlla. Mu ne ko naanal. Ba mu naanee nag sëñ bi daal di muuñ, daal di yéemu nag, daal ne haadihi bi tilka, lii de mooy loola rek, mooy sa waajur ba ma ñëwee ca gànnaar ca njëlbéen ga fekk si woon ko doon ko siyaare si, fekk mu defar njaram soow, man ma bàyyi njaram soow ngir def jihaadu nafsi, mu fexe ba ma naan ca. Yow muy doom nga ñëw fekk si ma njaareem ne doo naan ataaya, ma nit ma fexe ba nga naan ca. Loolu kon haadihi bi tilka. Waaw, fa inna walidaka faala bi ma faaltu bika barakallahu laka fiha. Sa waajur kat lii la defoon ci man li ma def ci yow, kon Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na la Yàlla barkeel ci ataaya juuju. Mu ne sëñ bi it daa di wëreelu ci réew yi, dajeeg nit ñi ci bépp suuf, ci cofeel ak nangu ci ay darajaam yi nga xam ne nii dafa dajaloo ci moom, ak xam-xam bu bari bi te wér, ak diineem ji nga xam ne nii dafa dëggu te yiw. Mu sax ca loola, mu sax ca loola, nga xam ne loolu lépp it nag di njariñ loo xam ne nii njariñ lu màgg la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Sëriñ Tuubaa du jël ab dërëm, du jël dinaar, te it day jox moo xam Ku mag la wala ku ndaw, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam as gor la, moo xam jaam la, moo xam ku woomal la, moo xam ku ñàkk la, moo xam ku yiwe la, moo xam ku ñàkk yiwe la. Saa bu yëkkatee loxoom jëme ci moom rek da koy feesal, te it ànd ak dumóoyu walis alali nit ñi ak jàpp ci alali boppam yi nga xam ne nii alali boppam jooja mooy jublu ci Yàlla rek, ci léppam rek, léppam nekk yitteem, nga xam ne Yàlla rek moo nekk yitteem. Mu dox nag jëm gànnaar ba noppi daldi jël ci sëriñ sa lijaasa, siyaare way dund ña ak way faatu ña, mu jariñ ju bari ja, ñi bëgg ko lu ëpp niñ bëggee ñu ñuul ña, maanaam sawa diina, ñu tagg ko ci ay xasida, siyaare ko ci dëkkam gannaaw ba, mooy gannaaw bañ fa ñëwee, wastafaadu minhu, ñi jariñ ci moom. Kon nag ñi ngi koy yemale fii. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.